Maanaam ko dagg ci juyele mooy day dagg loxom ndeyjoor ba ca tikku jara ba, dagg tànku càmmoñ ba ca dojor ba. Loolu mooy dagg gi ci juyele. Wala boog mu dàqe ko ci dëkk bii yóbbu ko ci beneen dëkk ba kere muy tuub tuub gu wér wér, mu door koo bàyyi mu dellu si. Yooyu moom mooy seet lu mu ca def rek baax na, moom mi àtte mooy seet lu ci jekk ca kooku rek mu def ko. Fa in lam yuqdar ndéem attaneefut xale ci moom, maanaam bu fekkee jekku wuñ ko rek xataa jaa ba mu dikkal boppam taa iban mbir muy aji tuub, wudixa kon sippeef xan walis ko kulu xaq jëpp àq huwa joj moom lillaahi ñeel na Yàlla min zalika ci loolee, wa uxisa te jàppeef ko bi xuquuqi naasi ci àqi nit ñi, min maalin ci alal aw damin wala deret. Bu fekkee ne ki daan def karaate boobu ak nangu alali jàmbur yi jekku wuñ ko ba mu jekki-jekki ñëwal boppam ne day tuub, kon lépp loo xam ne dañ ko seet muy wàllu Yàlla rek mën nañ ko ko teggil bañ ko koo teg. Waaye nag lépp loo xam ne tooñan na ko doomi aadama faaw ñu fayul doomi aadama joojee. Bu dee deret yi doomi aadama la tuuroon faaw ñu tuur deretam, bu fekkee alal jàmbur la jëloon faaw ñu nangu alalam, mënta ñàkk. Waaye lu mel ni rey gi nga xam ne ilimaan sañoon naa jekki-jekki def ko ko doonte reyut kenn, loolee moom dañ ko daal teggil, fekkee reyutoon kenn moom kenn du ko rey. Wa kullu waaxidin kenn ku ne minal lusoosi ca sàcc ya, da ko tudde sàcc ya waaye addu kalpe yooyu muy way ruggu yooyu lay wax. Daaminun aji gàddu la li jamihima ñeel mboolem la nga xam ne sala boobu rekki nañu ko minal amwaali ci ay alal. Ñi def ruggoo boobule muy addu kalpe ak lu ko nuru, suñu dee ñaar mbaa ñett def ab groupe, kuñ ci jàpp rek day mel ne ñëpp lañ jàpp, yow yaay garanté daal di fayal ña nga àndalan te jàpp ñu leen. Loolu nag wuute naag bu fekkoon ne sàcc rek la, bu doon sàcc alal rek moom ñaar def ko mbaa ñett, kuñ ci jàpp itam yow ci sa bopp la nga jël rek lañ lay topp nga fay ko, waaye la keneen jël moom deesu la ko fayloo. Boo tax saraabi naa la wal muraadu bihi al muxaaribu wa laysa al muraadu bihi as-saariqa, ndax wa amal mujtamixoona ala sariqati fa kullun muxaatabun bima axadahu xaasatan. Wa tuqtalu def na rey aljamaaxatu mbooloo bil waaxidi ci rey kenn fil xiraabati ci rugooga wal xiilati ak yongo wa in waliya ak doonte méngoo woon na alqatla rey ga waaxidun kenn minhum ci ñoom. Mbooloo bu ñu reyee kenn waaye nag rey ga day rey gu rugoo, maanaam dañ koo kar ca yoon wa mbaa ñu jàpp ko foo xam ne bu yuuxoo kenn du ko dégg, bëgg nangu alalam tax ñu jàpp ko rey ko. Mbaa boog yong bi nga waxoon, yong itam noonu la xaw a mel, ndax mooy tëru nit rey ko ngir fab alalam. Rey yu mel noonu dafa mën a yàq adduna bi ba kenn du xam luy dund. Moo tax bu ko mbooloo defoon kenn képp rey ko it du tee mbooloo mépp la ñu rey, donte xàmmee nañ ne kenn ca mbooloo moo ko ci rey it du ñem ci rey kenn kooko, waaye ñoom ñëpp la ñu rey. Wa yuqtalu def na rey almuslimu jullit ba bi qatli zimmi yi ci rey kañ fasal wala qatla xilatin rey yongu aw xiraabatin wala ak ruggoo. Ab jullit moo ëpp daraja ab yéefar, bu rey ab yéefar te rey ga du rey yongu du reyu ruggoo kenn du fayu ci moom. Waaye nag li muy nekk nekk jullit bu reyee kuñ fasanteel wala te rey ga nekk reyu yongu wala reyu ruggoo faaw rek ñu rey ko, ndax yooyu yaar mën nañ ko leerale léegi daa mën a yàq dund gi ci kaw suuf moo tax. Wa man zana ku njaaloo min xurrin ci gor muxsanin ku di ku ñu sengiwul rujima kon jameef ko xataa yemoota ba ba muy faatu. Day ñëw ci àttem njaaloo, koo xam daa njaaloo te gor la, jullit la, mukallaf la, moo xam góor la moo xam jigéen la, su njaaloo te fekk mu sengiwu Daana wax lan mooy sëngiwu léegi. Fekkee mu sëngiwu daal dañ ko war a sànni ay doj ba keroog muy faatu. Doj yi nag day digg doomu, du nekk doju rëy rëy bay ñaawal aw yaramam, du nekk doju tuutee tuuti ba nga xam ne day yàgg te du dee, day nekk doju digg doomu rek. Buñ koy sànni doj itam nañu wattandiku di ko dóor ca kanam nga mbaa sawukaay ba, déedéet, dañuy dàkk rek gannaaw ga ak biir ba, yooyu moom la ñu dàkk buñ koy sànni doj yi. Wal ixsaanu sengiwu nag an yatazawaja mooy mu takk imraatan jigéen nikaaxan ab takk saxiixan bu di aji wér, wa yataaxaa tem koy laal wata an ak laal saxiixan guy aji wér. Daa wax ne ku njaaloo te sengiwu moom la ñuy jam ay doj ba ba muy faatu. Mu ne sengiwu nag mooy bu dee góor ga mu takk takk boo xam ne yoon nee na baax na, joteeg kookee mu takk joteeg góor gi jigéen jote goo xam ne gu wér la, niki jote wut ak moom sax ci fekk jigéen ji toll ci mbërëg, amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin, nga xam ne bu jote woon ak moom fekk mu amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin dañuy jàpp ne ba tey taxu koo sengiwu, moom daal na ko takk-takk bu wér joteeg moom jote gu wér. Su ko takkee takk boo xam yoon nee na baaxut, bu joteeg moom it taxu koo sengiwu. Bu takk ba wéree te jotoo ko moom doon ci jamonoy mbërëg mbaa wasin itam dañuy jàpp ne sengewut. Jigéen ja itam ba ko góor ga takkee bu joteeg moom jotee bu demee noonee xam takk ba baax na jote ga wér na, kon jigéen ja itam sengewu na. Ko defee ñoom ñaar nag ku fi jógee ti njaaloo àtte bii lañ lay def muy àtte rey. Fa in lam yuxsan ndéem sangewuloo fu ko julli de kon dóoreef ko bi atta jaldatin 100 yar, wa xarrabahu te tumurankeel ko al imaamu ilimaan ba ilaa baladin ba ci ab dëkk aaxara baneen, waxu bis te tëjeef ko fii ci moom xaaman at. Bu fekkee ne moom ma njaaloo muy góor muy jigéen taxul mu sangiwu, niki moom farutoon takk wala bu dee jigéen farutoon sëy, mbaa sëyoon na waaye sëy ba wérut, mbaa faruñu jote, mbaa jote woon nañ waaye jote ba daa nekkutoon ci nañ ko taamoo, niki day jamono mbërëg mbaa wasin yëpp ñàkk sangiwu la. Kon moom ma njaaloo dañ koy dóor 100 yar ci kaw nag muy gor, te bu fekkee ne jaam la moom dana ko wax léegi xaajub loolu lañ koy dóor muy 50 yar. Bu dee góor nag moom dañ koy tumurankeel, mooy dañ koy dàqee ci dëkk bii yóbbu ko ci beneen dëkk boo xam ne war na fee sori sori waayu doxum 3 fan. Bu dee jigéen kenn du ko def, waaye bu dee góor daañu ko def loolu. Foofee ñu ko dàq yóbbu fa dañ ko fay tëj diiru at door a nangu mu dellu si. Waxalal xab di war na ab jaam fi sinaa ci njaaloo xam soona 50 jaldatan ci ay yar. Wa kazalika naka noone al amatu jébéer. Alxabdu day firi jaam bu góor, al amatu di firi jébéer jaam bu jigéen. Mu ne nag ku mu ci mën doon bu fekkee dafa njaaloo dañ koy caw 50 yar muy xaajub gor. Wa in kaana ak doonte nekkoon na ñoom ñaar mutazawwijayni di aji sëy, doonte sax ñoom sëñëwu nañ la bëgg a wax, du tax ñu rey leen. Kay njaaloo bañ di ko rey day fekk mu nekk gor, waaye bu fekkee jaam la moom doonte sëñëwu na itam dañ koy caw rek bàyyi ko, te caw ga it 50 yar lay doon. Wala taxriba deetu tuumrankeel xalayhima di war ci ñoom ñaar. Ba tey jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen bu njaaloo itam bañ caw ko rek ca lañu yem, kenn du ko dàq ci dëkk bi yóbbu ci beneen dëkk. Wala xalam raatin du caageenu jigéen. Jigéen day aajoo mu nekk ku koy aar ba mu ñoŋ. Kon nag jigéen moom bu njaaloo te fekk sëngewut buñ ko cawee yar ya kenn du ko dàq ci dëkk bi di ko yóbbu feneen, ndax kon bu bëggee njaaloo kam njaaloo loon bu njëkk sax kooku mën na koo fekk si foofa ak yu demee noonu. Moo tax jigéen moom kenn du ko dàqee ci dëkk bi di ko yóbbu feneen. Wala yu xaddu deful géttan azzaani aji njaaloo ja illa bi i'tiraafin dara ci ak tudd, aw bi xamlin wala ci ab ëmb yazharu bopp dana feeñ. Li ñuy xamee ne nag kooka mooy na Yàlla njaaloo na, mën naa amee ci mu ànd ak sagoom di magum jëm waxal boppam ni man njaaloo naa. Su boobaa kon ñu topp ko ci loolee mu wax teg ko la ca yoon waral. Wala boog muy jigéen amul jëkkër, bu dee suñ jamono ji ñu toll, bu doon jamono yu njëkk yi nga ne amul jëkkër, amul ab sang buy sañ a joteeg moom, tam jekki-jekki ëmb, jàpp ne kon ci njaaloo la ko amee, daal di koy war a def lañ war a def ku njaaloo.
Aw bi shahadati arbaxati rijalin wala ci seedes ñeenti góor ahraari ñu di ay gor baalixiina ñu di way kàllafe odooli ñu di way maandu yaraw na xoo ñooñ danañu ko gis kal mir wadi mel ne ab tusngal fil mukk xulati ci ndabul tusngal wa yashhadoona tañuy seere fi waqtin ci waxtu waahid wu di wenn. Loolu nag moom mu amee ni ñu ko bëggee néewaana lool lool, mooy ñeenti góor seere njaaloo ga xam ne jigéen amu ca, ñoom ñëpp ñu di ay gor jaam amu ca, ñoom ñëpp di ñu kàllafe gone amu ca, ñoom ñëpp maandu kenn ku ci matul seere amu ca. Ñu gisandoo ko ci wenn waxtu gis gu leer goo xam ne ñoo gis sawukaayu góor ga muy dem ci sawukaayu jigéen ja, ni nga xam ne moom la kuur di mel ci gënn wala boog ni tusngal daan mel ci portu tusngal ba, maanaam lay denc tusngal ba. Ñu gisandoo ko ci wenn waxtu gis ko itam maase nga xam ne buñ leen beree laaj leen kenn ku nekk na nga wax ne moom nga gisee ak na sa moroom gisee yépp de doon benn. Loolu tombe ca bariwut, waaye nag bu tombe amee nii nag kon googu njaaloo sax na, daañu war a géttan kookee nga xam ne moo def njaaloo ga ndegam sart ya daje na ca, ni ki kenn forcé wu ko ca mbaalu demee noonu. Wa in lam yutimma ndem matalut ahaduhum kenn ci ñoom asifata melowa xodda kon géttaneef ak salaasatu ñett ña allazina ña nga xam ne atam muuha matal nañ melowa. Ñeent ña buñ leen dee laaj ñett ñi wax ne nun daal danoo gis bu wóor a wóor sawukaayu góor ga di dem ci sawukaayu jigéen ji nga xam nattabli wuñ ko. Ñu laaj kenn ko mu ne man daal gis naa mu toog ci kaw ay luppam waaye nag mënumaa dogu ci jote gi am na bu wéram déet. Kon dañuy jàpp ne ñett ñooñee wax ne ñoom gis nañ bu wér a wér njaaloo ga, waxal nañ kookee njaaloo te saxut, mooy wax alxasfu xaste, waxal nañ ko góor googee jigéen joojee te teguñu ko fenn, daal leen di géttan géttanu xaste mooy daal leen di caw 80 yar bu fekkee ay góor lañ, bu dee jamonoy jaam amee tañ di ay jaam ñu caw leen kenn ku ne 40 yar. Mu des nag kenn ki nga xam ne moom daa wax ne ca dëgg-dëgg daal man gis naa mu toog ci kaw lupp yi waaye saa ba teguwu ca ñu njaaloo dëgg-dëgg. Kooku moom des na ko yar bu baax a baax moom itam, te ilimaan jaay seet lam ko yare, donte sax lam ko yare ëpp na yari gétt nit, moom rek mooy seet moom ilimaan ba lu ci yet rek mu def ko ko. Moo tax sarabina wala xadda xala rabihi bal yuxaaqabu bijtihaadil imaami walaw zaada xalal xaddi. Wala xadda dit géttan xalaaman di war koo xam ne lam yaxtalim géntut, maanaam koo xam ne kàllafewut, su fekkee dafa njaaloo itam du tax kenn géttan ko, moo xam moo def njaaloo ga moo xam dañ ko koo def, dañ koy yar rek ndax mu yaru xam ne lu baaxut moom baaxut, warees na koy moytu rek. Wayu xaddu def na géttan waati u amati walidihi aji laal jébbeerub baayam, wala yu xaddu te deful géttan waati u amati waladihi aji laal jébbeerub doomam. Koo xam ne daa fekk jaam bu jigéenu baayam mu joteeg moom, dañuy jàpp ne kon njaaloo na, ndax duñ jàpp ne alali baayam alala ma déedéet, saa yu joteeg jébbeerub baayam rek ñu géttan ko. Bu wute naag nag bu fekkoon ne baay bi ci boppam moo joteeg jébbeerub doomam, kon la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxan kenn ne ko yow ak sa alal sa bàyyi leen moom, day mel ne kon baay bi bu joteeg jébbeeru doomam day mel ni daa joteeg jébbeeru boppam, doonu ko dëgg-dëgg nag, waaye dañuy seet loola ba teesu ko ca géttan moom baay ba. Watu xawwa mu def na ko xayma xale yi war ko wa in lam taxmil ak doonte ambut. Baay bi nag bu joteeg jébbeeru doomam dañuy xayma jébbeer ba lu mu war a jar, baay bi fay ko doom ja te far ko féetewoo. Su fekkoon ne doom ja xasoon na joteeg moom nag kon jeex na, da leen di araam ñoom ñaar ñëpp. Du tee nag moom bu fekkee doom ja xasoon na joteeg moom bañ ne araam na leen ñoom ñaar ñëpp itam, du tee rek baay bi fay doomam joojee xaymay jébbeer ba ndax moo ko ko yàqal. Su ko defee nag baay bi bu fayee xaymay jébbeer ba moo moom jébbeer ba rek te du mën a joteeg moom, ndax ndegam fekkan na doom joteeg moom Mooy tax moom baay bi du mën a joteeg moom di wéy. Wayu add bu def na yar ashariku aji bokkaale fil amati ci jébéer ba yata uxaa mbir moom da koo laal. Wa yadmanu tamit warlu qiimataxa xaymaam ja in kaana dem nekk na lëxoo di ko ñeel maalun alal. Jamono yi jaam amee ñaar mbaalu ëpp ñaar buñ bokkee jaam bu jigéen moom ko du tax ñoom ñëpp ñu mën a bokk di joteeg moom. Dañ koy moom rek muy seen alal ñu koy liggéeyloo mbaa leneen, waaye ñoom ñëpp mënuñoo bokk di joteeg moom. Bu ci amee ku jekki-jekki joteeg moom nag te mu ëmb boole ca, dañ koy wax ne ko yow léegi dañ koy xayma nga fay ñi ngi ko bokkal seen wàll. Ki bu fekkee kenn rek la ko bokkal mu daal di koy fay genn wàllu xayma ja, daal di féetewoo nag jébéer bu moom. Loolu nag mooy bu ëmbee. Fa in lam taxmil lim ëmbut fa shariku aji bokkaale ja bil xiyaari nekk na ci tànn bay na añ yetta maasaka diggante mu téye wàllam aw tuqawama wala dee fi xayma jébéer ba xale yi war aji laal joojee. Su fekkee nag jaam bu jigéen ba ëmbul ci jote ga, kon dañuy wax ki nga xam ne moom genn wàll ga te jotewut ak moom dara, ñu ne ko yow kat sa waa ji nga bokkal jote na ak moom waaye ëmbut, la neexee nga bokk ak moom ba tey rek ngeen bokk jaam bi te du la jox dara, ngeen bokk neen ko bokki woon rek. Bu la neexee itam ñu xayma ko rek, bu ñu xamee xayma ja nam toll mu jox la genn wàllu xayma ja, yow nga génn moom mu dese ko moom rek moom ko. Wa in xaalat ndéem wax na imraatun jigéen bi xaaju nekk na ci moom xamlun ëmb ne ustukrihttu forseef na ma lam tu saddaq def ko dëggalal waxu dett géttaneef ko. Nee na jigéen bu fekkee ne amut jëkkër, bu dee jamono njëkk ya amut ab sang bañ naa sang bee joteeg moom, mu jekki-jekki ëmb moom jigéen ja, ñu ne ko waaw kon na ngaa njaaloo, mu ne déedéet dañ maa forcé woon waaye njaaloowuma. Kon duñ gëm la mu wax, dañuy jàpp ne rek moo ko coobarewu njaaloo daal di koy géttan. Illa an taarifa ndare bu dafa xam bayinatun ay seere ne annaha naka moom uxtumilat fëkkeefoon na ko xataa xaaba ba mu fàdd moom mu fëkk xale xaa ca moom. Lu may na nga xam ne ay seere seere na ne moom day ak góor ëpp na ko doole, jël ko ci doole ba làqoog moom gisatuñ ko. Kon bu ne loolee day ca la ma ko forcé woon njaaloog man, kon loolu firnde la ju tax ñu dëggalal ko. Aw jaat wala mu dikk mustaxisatan mbir muy aji jàmbat xinda naasilati fa xew-xew ba, wala boog nako ka kooka siif joteeg moom rek fi saasay saat mu daal di ñëw daal di koy wax jàmbat ko ne moom kat tooñ na ma, jote naa ak man te warta joteeg man. Su boobaa daañu gëstu fi saasay saasa, bu loola wéree ñu xam ne kon dañ koo tooñ rek, kenn du ko géttan géttanu njaaloo. Aw jaat wala mu dikk tadd mi mbir moom dana nàcc, maanaam su fekkee day jigéen joo xam ne mësta sëy mu ne dañoo njaaloog man te sama sawukaay mi ngi nàcc, ñu xool sawukaay ba muy nàcc, du tax fi saasa ñu daal di gëm ni wax na dëgg dañ koo forcé. Daañu gëstu ba xam loolu dëgg la am déet, buñ gisee firnde ju wóor ne moom wax na dëgg dañ koo forcé, su boobaa kenn du ko àtte àtte njaaloo. Waaye bu fekkee ne ñëw ga di nàcc rek ak wax ko wax rek ne dañ maa forcé, loolu dong la, duñ ci sukkandiku daal di wax ne wax na dëgg, déedéet, dañ koy gëstu njëkk ba xam noonu la amee wala déet. Wan nasraani yu ab nasraan ida xasaba ndem fëkk na al muslimata jul bu jigéen fi zina ci njaaloo xutti la kon reyeef ko. Ab nasaraan moo ko yahoot ñooyemoo ko ci xam ne siif na ab jullit bu jigéen daal di njaaloog moom, faaw ñu rey ko, moom nasaraan boobee mbaa yahoot boobee. Wa in rajaxa ndem dellu na al muqirru aji saxal ji bi sinaa ci njaaloo uqi la kon xàccaleef ko wa turika te bàyyeef ko. Góor ga waxam ne man day njaaloo naa, jigéen ba tey noonu la, moo ko waxal boppam rek bañ nar koo àtte àttem njaaloo, gannaaw bu su wëlbatikoo ne ci dëgg-dëgg njaaloo wu ma, moom daal mu lay dara ak mu ñàkk lay dara ñoo ci yemoon, ndegam moo waxal ne man njaaloo naa daal, bu wëlbatikoo rek ne njaaloo wu ma, ñu bàyyi ko, kenn du ko géttan. Buñ demoon sax bari ko géttan muy daw sax ba tey ñu bàyyi ko. Wa yuqiimu dana sañ a taxawal arrajulu waaja xalaa xabdihi ci ab jaamam bu góor Wa amatihi ak jébéeram xadda sina géttanu njaaloo. Ida zahara ndem feeñ na xamlun ab ëmb. Aw xaamat wala taxaw bayinatun seere xayraxoo sudul moom. Arbaxatu shuhada te mooy yenti seere. Aw kaan wala am iqraarun ak tudd moo di ak saxal. Nee na jamono yooyu nga xam ne jaam dafa yaatu, soo amee jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen, bu wéree ne moom njaaloo na, yow mi di ab sangam man ngaa jekki-jekki géttan ko. Niki bu dee jaam bu jigéen ba mu jekki-jekki ëmb te nga xam ne ci njaaloo la ko jële, wala yent seere yu maandu ci neñ ko waxe woon, seere sa jaam bu góor njaaloo wala sa jaam bu jigéen njaaloo, ba tey kon yow mi sang bi mën nga koo def la ci yoon santaane. Wala nga xam ne jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen ba moo wax ci làmmiñam ne man day dama njaaloo, wax ko ci làmmiñam te kenn forcé wu ko ca, ba tey mënees naa sukkandikoo ci loola ba yow mi sang bi nga daal di koy géttan. Walakin waaye in kaana ndem nekk na lil amati di ñeel jébéer ba zawjun jëkkër xurun ju di gor aw xabdun wala muy ab jaam li xëyri ñeel ku dul moom, fala yuqiimu kon du taxawal alxadd géttan nga xalexa ci moom illa sultaan ndare àttekatu jullit ba. Su fekkoon ne nag jaam bu jigéen ba yaa ko moom waaye am na jëkkër te jëkkër ja gor la, mbaa boog jëkkëram jaam la waaye yow moomu keneen a ko moom, su boobaa kon sa jaam bu jigéen boobu bu defee njaaloo googu bu mu tax yow ci sa bopp nga di ko géttan, danga ko yóbbu ci àttekat ba moom mu géttan ko, ndax war ngaa sàmm àqi jëkkëram joojee di gor wala jëkkëram joojee di jaam te yow moomoo keneen moom ko. Wa man xamila ku jëf xamala qawmi lootin jëfi nitu loot bi dakarin ci góor baarixin guy aji kàllafe ataaxaxoo goo xam ne coobare wu na ko rujima kon jamee fi leen ñoom ñaar uxsina moo xam sëngiwu loof na leen aw lam yuxsana wala sëngiwu loofu leen. Jëf-jëfi loot mooy góor war ci kaw moroomum góoram jël ab sawukaayam def ci bunt suufu moroomu góoram moomee, loolu dafa ñaaw te waa loot daan ko def, moo tax ñu koy tuddee jëfi waa loot. Loolu nag ñaari góor ñu ko defante ñoom ñëpp lañuy rey, moo xam singiwu nañ moo xam singiwuñu, waaye nag daañu ci seet kàllafe ga. Bu fekkoon nag léegi góor da ko def jigéen nag, kon ñu seet su fekkee ne jigéen jam ko def sañ naa joteeg moom ni ki day soxnaam, kon góor ga ko def loolu dañ koy yar bu baax a baax rek, yar bu méttee métti, waaye kenn du ko géttan géttanu njaaloo, kenn du ko rey ngir loolee mu def. Bu fekkoon ne góor da koo def jigéen joo xam ne araam na ko nag, dañ koy jàppe atem njaaloo, daal di koy atte atem njaaloo, géttan ko géttanu njaaloo. Su fekkoon ne ñoom ñaar ñi defante loolu moom kenn du ca mukallaf, dañ leen di yar rek bàyyi. Waxalul xaas fi war na aji xaste ja alxurri ja di gor alxaddu géttan tamaanoona te moo 80 yar. Waxalal xab di war na jaam ba arbaxoona 40 fil xas fi ci xaste, wa xam suna 50 fi ci naa ci njaaloo. Xaste mooy waxal nit lu aju ci wàllu njaaloo te saxut, loolu yoon da koo bañ lool ndax bañ ko yàq derub jaambur, moo tax ku waxal nit lu mel noonu te saxut, bu dee jamono yi gor ak jaam amee, bu dee gor sa muy góor muy jigéen dañ koy caw 80 yar, bu dee jaam nag muy góor muy jigéen ñu caw ko xaaj ba muy 40 yar. Léegi mu ci tegaat na nag jaam dañ koy caw 50 yar ci njaaloo ak baamu la rek sësale ci, waaye waxal na ko léegi ci gannaaw. Wal kaafiru ab yéefar yu xaddu def na ko géttan fil xas fi ci xaste tamaanina 80. Ab yéefar bu waxalee kenn dox tànk caaxaan muy njaaloo googu te saxut, bu dee gor moom yéefar ba ñu caw ko 80 yar, waaye nag bu fekkoon ne itam jaam la dañ koy caw genn wàll loola te mooy 40. Wala xadda dit géttan xalaa qaasifi xabdin di war aji xas jaam bu góor aw kaafirin wala ab yéefar. Jamonoy jaam amee ku waxal ab jaam Daa wax jaam bu góor rek waaye jigéen tam ca la. Dañuy jàpp ne yooyu jamono jaam dawul am gàcce ci ñu waxal ko dox tànki caaxaan. Kon nag ku xas jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen ci yooyu jamono du tax ñu caw la yar yee ci war. Wa yu xaddu def na géttan xaadifu sabiyati aji xas xale bu jigéen bi sinaa ci njaaloo in kaana dem nekk na misluha moroomam yoo taw dee fi ko laal. Jigéen joo xam ne bu dee ci at rek moom gone la, waaye nag jëmm ji kàllafe na ba manees naa joteeg moom. Ku ko tuumaal ne ko yow mii njaaloo nga te saxut, faaw rek ñu géttan la ndax yàq nga deram. De sax bu ko waxan koo xam ne kenn mënta joteeg moom ñu xam ne kon daa ñaaw aw làmmiñ waaye amut, waaye ndegam nag moom ci at du mag waaye jëmm ji kàllafe na ba bu ko waxee ñu gëm ko, kon ndegam waxal na ko ko rek waaye na ko caw ndax tooñ na ko. Wala yu xaddu deful géttan xaadifu sabi aji xas xale bu góor. Xale bu góor ku ko waxal njaaloo du tax ñu géttan la ndax dañuy jàpp ne daayu su ko def gàcce ci moom. Waaw, daayu su ko def gàcce yooyu jamono. Am na jamono yoo xam ne xale bu góor da koy def ndam, kon nag xale bu góor ku ko waxal dox tànki caaxaan te amut it du tax ñu lay caw naa la tooñ nga ko. Wala xadda dit géttan xalaa man di war koo xam ne lam yablux kàllafi wut fii xasfin ci xaste wala wata indu caageenu ak laal. Képp koo xam daal moom kàllafi wut bu xasee keneen mbaa moom ci boppam mu njaaloo yi du tax ñu def ko géttan gi nga xam ne moo ca war, déedéet dañ ko yar rek bàyyi ko. Wa man nafaa ko dàq rajulan waay min nasabihi ci askanam wa fa xalihi war na ko alxaddu géttan. Fekkee lañu xam daal mooy diw mi diwey baayam wala diw mi diwey maamam ju góor, soo ne ko diw mi ñu wax naa sa mooy sa baay du sa baay, wala diw mi ñu wax naa mooy sa maam du sa maam, loolu dàq nga ko ci askanam. Loolu xas wu ñaaw la woo xam ne yow mi ko waxal loolu waris na laa caw, waris na laa caw boo dee gor 80 yar, bu dee jaam 40 yar, ndax loolu moo gën a ñaaw njaaloo nga, maanaam yow doomi njaaloo rek nga, loolu daa moo gën a rëy yow njaaloo nga. Loolu moo tax nag ku dàq nit ci askanam, askan wañ koy boole nga ne ko bokkoo ca, faaw rek ñu war laa géttan géttanu xaste. Wa fi taaridi nekk na ci gaaral alxaddu géttan. Ba tey bu fekkee xappati woo ci digg ba waxal kooku ne ko njaaloo nga, waaye dangaa gaaral mel ne koo xam des na ko ko waxal, moo xam dëgg la moo xam dëgg, nga denda moom naa ah man day duma njaaloo, xaw ma kuy njaaloo waaye man day man duma njaaloo man. Loolu day mel ne kon nga wax ne ko yow li lay waxal dëgg la, yow moomu yaay njaaloo. Wa man xaala ku wax li rajulin ñeel waay ko yaa looti yu yow ko jug loot ki xodda kon géttaneef ko. Maanaam ba tey ku askan nit jëme ko ci jëf ju ñaaw jooju waa Luut daan def, te mooy góor war moroom góoram jël ab sawukaayam def ci buntu suufam, loolu ku askan nit jëme ca loolu moo gën a ñaaw njaaloo. Kon ku ko waxal nit ñu daal lay caw géttanu xaste, te waxal nañ ko léegi bu dee gor koy caw 80 yar, bu dee jaam 40. Wa man xasafa ku xas jamaaxatan mbooloo fa xaddun géttan waahidun guddi genn yel sama fa dana ko war li man ñel ka nga xam ne xaama taxaw na bii ci moom minhum ca mbooloo ma, su ma laa soyee topp di dara xale yi di ko war. Maanaam ku wàqanteeg mbooloo ñoom ñëpp nga xasandoo leen, nga xam ne ci benn baat rek nga wax ne leen ki ñaar mbaa ñett mbaa ñeent nga ne leen yéen ñi doxkati caaxaan ngeen, maanaam jëfkati njaaloo ngeen, xam ne kon am mbooloo la xasandoo ci benn yoon. Bu kenn ca mbooloo ma taxawee rek yóbbu ko ci yoon ñu caw ko rek daal ne doy, du aajowoo ñu wàññi na mbooloo ma toll kenn ku ne ñu cawal la sa yari bopp. Buñ ko cawee benn yoon rek mu daal yóbbaale ñëpp ñëpp. Wa man karrara ku baamu shurbal xamri naan sàngara aw zina wala njaaloo fa xaddun gétan waahidun guddi genn fii daalika nekk na ci loolee kullihi léppam. Koo xam ne naan na sàngara ay yooni yoon, kon duñ wàññi yoon yi nam toll, yoon bu ne ñu géttan ko ci, dañ koy géttan benn yoon rek mu yóbbaale yoon yëpp. Ba tey koo xam ne njaaloo na ay yooni yoon, duñ wàññi na yoon ya toll, yoon bu ne ñu cawal ko ay yaram, déedéet, ndegam cawa ca war, buñ ko cawee benn yoon rek dana yóbbaale yoon yëpp. Bu Fekkee reyee ci war ba tey buñ ko reyee jeex na. Su fekkee la waral géttan nga lenn la, kooka da koo def nag defaat ko defaat ko, buñ ko géttanee benn yoon rek mu doy, du aajowoo ñi wàññi na yoon ya toll, yoon bu ne ak géttanu boppam. Wa kazalika naka noonu man xasafa ku xas jamaahatan mbooloo. Am nañu ne man xasafa jamaahatan ji du ak baamu ak leemu la waxoon léegi, ndax leemu la waxoon mooy dafa jàkkaarloog ñaar mbaa ñett mbaa ñeent, ñoom ñëpp bu waxanteeg ñoom ne leen doxkati caaxaan ngeen, xam ne benn baat la leen boole waxandoo leen ko. Fii nag moom dafa gis kenn xas ko waxal ko baat boobu, gisaat keneen waxaat ko waxaalaat ko keneen te du ci benn jataay, xam ne kon dafa teqali ko. Buñ ko géttanee benn yoon rek mu daal di yóbbaale ñëpp ñëpp, te tax ñu wàññi na ñooñee toll, kenn ku ne ñu defal la sa géttan. Wa man lazimat fu koo xam ne war na ko xudoodun ay géttan wa qatlun aku rey, fal qatlu kon rey ga yu ji siw dana doy xan zalika walis loolee, illaa fil xasfi dara ci xaste moom fal yu xadda na géttaneef ko qabla an yuqtala njëkk dee fi ko rey. Koo xam ne ay géttan da koo war ñu war koo rey boole ca, niki moom.